Guys, vous allez bien? Vous êtes en compagnie des jumelles Ma et Mota. Sen Petit Gallé dafay intéressé wu à la famille des candidats. Ku wax famille candidat wax parents yi, waaye nag tey ñu ngi Tëngéej, Tëngéej fii Kër Babs.
Tëngéej Kër Babs, plus précisément à Zac Mbao, mais Babs yemul rek Zac Mbao. Babs mu ngi Médine, Babs mu ngi Mbao, Babs mu ngi Cité Serigne Mansour. Du ñu def dara lu dul dugg ci biir parce que nag yéen a ma ko gën a xam. Final bi léegi mu ñëw, nous sommes sur la dernière ligne droite. Dafay baax nga ñëw ci kër candidat yi, ñoom ñëpp ñu wax ñu nan la ñu nar a préparer li nga xamante ne mooy final bi. Papa, na nga def?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yow maa ngi dégg ñu naan ndijaay nga ci Babs, te li ci gën a graaw mooy yaa fi teewal papam.
Papaam sama xarit la, comme moom Yàlla dafa def newu fi, mu ne ma demal teewal ma kii, sama sœur la, ñoo bokk ndey ak baay yaayam, waaye nag je viens ici pour représenter son père.
Dëgg la, dëgg la, dafay neex torop sa doom bu ayee nga taxaw ko. Nan ngeen gisee li nga xamante ne mooy participation wu Babs ci Sen Petit Gallé 2019 bi?
Sant dañu ngi siy kontaan, di xamal ñëpp ne comme ni ngeen ko jëlee rek, Sen Petit Gallé pour affaire xale yi la. Compétition dafa nag day am sur nu muy demee. Ni ñuy ñaane Yàlla moom la ñi nga xamante ne seen doom yëpp bokk nañ si di ñaane Yàlla mu jeex si jàmm, Yàlla jox ndam ki ko war a am, ba pare ñëpp am esprit fair play. Waaw, loolu lañ bëgg daal.
Asalaamaaleykum, maa ngi kontaan si teewaay bi, di kontaan si seen ni ngeen ñëwee nii. Leen xamal ne man maay tàntam, maa yaayam ñoo bokk ndeex baay. Muy xale boo xam ne tubaar fakàllaaw nag, xale bu bëgg yaayam, xale bu jox cër yaayam, xale bu xam ne lépp yaayam la. Waa topp nag si magam ji di njaag, xam ne tubaar fakàllaaw ñëpp xam nañ ko, moo jiitu te nekk koo xamante ne macha Allah taxawaayam rafet na. Waa Babs ñëw nag topp sa tànki magam rek. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla jox ndam.
Amiin waay.
Ndax ku ne ndam lay ñaan, yàlla nañu Yàlla jox ndam li te mu doon li gën nag, gën si ñëpp si day jéeri suba si barkeb salaatul faatiha.
Amiin.
Te di ñaan Yàlla daal lu muy def rek gën a yokku. Waaw, parce que mbégte gi si am du man rek de, ñëpp la, ñi fi toog fii ñëpp, surtout dëkkandoo yële.
Ndeysaan.
Dañu jëlale suñu bopp, surtout dëkkandoo yii nii. Waaw, parce que ñoom ñooy lépp.
Dëgg la.
Ñooy lépp, ñoom ak seeni doom. Macha Allah.
Bi ngeen koy gis mu mel ci télé bi, est-ce que neex na leen ni ngeen koy gis bu ngeen déggante condition yi mu nekk foofu ci kër ga Sen Petit Gallé, condition yooyu est-ce que yéen a ngi koy rafetlu?
Ñu ngi koy rafetlu, macha Allah, ndax xam nañ ne yara nga fa, yëg-yëg nga fa, te ñu ngi leen di kii ci diine lépp. War faxkàllaa, macha Allah, kontaan nañ si dëgg.
Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, sama yaay, maa ngi doon waxtaan ak moom, mu may xamal ne lu xew yéen da ngeen ciy boole seen loxo, waaye terewul ngeen di taxawu Babs. Lan ngay wax ci loolu?
Ah, xanaa sant Yàlla rek, ndax yaayam dafa ñëw rek bokk ak ñun.
Dëgg la.
Di jàppalante ñun fu ñu jëm mu topp ñu fu ñu dem. Kon nag bu doomam demee ba am lu mel nii, dañ koy jàppale.
Dëgg la.
Bu ñu jógee yabal suñuy doom mu dem. Moom du nelaw tànk xale yi ñibbisiwul.
Ndeysaan.
Mu baax, xale biir doon xale bu yaru. Kenn du ko fi àttee, xeexul, coowul, macha Allah. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Nabi Moustapha.
Maa ngi fii.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, sant bu wér.
Vraiment bleu bi rafet na, sañse bi yaan na lépp nii nii ndax Babacar.
Babacar rek sama doom ji, muy doom ju baax, xale bu respecté mag. Gis nga bu la séenee ngay dox nga ngàbb sachet bu diis, Babacar da koy nangu sa loxo. Mu am yar, am diine, moom magam ji di njàkk. Ñu nekk fii nag Zac Mbao, lu baax rek lan leen xamal. Yaayam ñëw rek ànd ak ñun, ñu nekk benn di dund ci jàmm. Kon Babs bu xewlee nii rek la ñu mën a def. Te nag lii lancement la de, film bi ñëw, dañuy xaar ba final ba ñu wane suñu bopp ñun maire yi, ndax dañ koy pare.
Ba Babacar qualifié, dafa daw dikk ne ma: "Maman, dama qualifié di dem Sen Petit Gallé." Fekk maa ngi añ, mu ne ma: "Man may Babs numéro 4, nga woteel ma." Ma ne ko: "Incha Allah dinañ la woteel." Waaye boobu ba nëga ni heure buy dem amul benn parent buy téye sa doom, ñun ñëpp ay bàyyi suñu doom yi ñu dem dugg soutenir Babacar. Yàlla na ko Yàlla may ndam, mu indi ndam yi fii ci Cité Cap Zac Mbao. Loolu la ñu koy ñaanal.
Amin, amin, amin. Xam ngeen ne lii neex na, xam ngeen ne lii neex na. Waa douzième Gaïndé, maa ngi ñëw. Ni ñu gisee suñu maman yi, ni ñu gisee suñu maman yi nekk fii, noonu lañ gisee suñu moroom yi, xale yi nga xamante ne ñoom ñooy dooleel Babacar. Waa ani waa douzième Gaïndé?
Waaw, douzième Gaïndé.
Kontaan nañ ko moom.
Ba ngeen gisee Babs, lan ngeen gis ci moom? Est-ce que kontaan ngeen ci moom?
Kontaan nañ ci moom torop parce que Rakk ju baax la daal. Boo gisee muy defee noonu, da nga ko koy yéene parce que dafa respecté ñëpp. En plus du la manque respect daal. Yaru na, baax na, te li ma gën a neex si moom, dafa sawar yónnente.
Ah, moom maanaam foo ko yónni mu dem.
Ah, xanaa kontaan ci moom rek, di ko wax mu gën a góorgóorlu, xam ne waykat bu mag la, dafa mën li muy def, te lu mu gën a yokk rek doyul, ndax ñu ngi ci ginnaaw te dañ koy supporter ba mu neex.
Compétition la moom, foog kenn rek mooy jël ndam li. Kon na gën a renforcer. Kontaan nañ si moom trop te ñu ngi koy ñaanal, te bu fekkee njiglaayam la rek, na ko indi te mu jig ko, ndax loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, na gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Demba Koddu parub dino ca ngooni par balambaay jaxe demba yaay ñaay ki ñaan demba réera den yaay booy ngom. Demba Koddu parub den ca ngooni par balambaay jaxe demba yaay ñaay ki ñaan demba réera den sambo xyaanay sa baay mbayang fay sa yaay, yaay Babacar laay way ngoona ngom ko mbëggay sama yaay.
Kii gis ngeen son grand frère ak sœur ki topp si kii, ñoo ñëpp ay ñu ngi si moomoo lañ ne. Donc moom dafa am le sang bi si deret ji la ne, musique bi si deret ji la ne. Gis nga, parfois dañuy toog, nga ñëw seen kër, seen papa yor guitare di jouer ak ñoom. Waaw, da ngay gis ko su parfois day yuuxu, mu wóor la ne kii am na don quoi. Léegi nag ñu ñaan Yàlla affaire bi ni ñu ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex si alhamdulilahi rabil alamin.
Amiin.
Nii ngeen fi ñëwee tey, ngeen dellusiwaat fi avec vous, ñu fêter la finale. Mu doon loo xamante ne ñëpp al apprécier, ñu nekk si jàmm.
Amiin.
Papaam nag c'est un Yoffois. Li ñuy remercier waa Tëngéej jëm, ñu ngi remercier aussi waa Yoff, parce que seen i ñaan ngi ñëw, lépp ngi ñëw. Affaire bi daal nañ ko def, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla daal mu jeex si alhamdulilahi rabil alamin.
Comme niñ ko defee ak yeneen candidats yi, tey ñu ñëw fan, Mota?
Te ñu ñëw Géejawaay, marché Sam la ñu wax. Marché Sam, ku ko xam-xam ne Nafi fii la dëkk. Ñu nar a dugg nag ci këru ngéwél, na ñëpp waajal comme niñ ko defee ak yeneen candidats yi, noonu lañ koy defee ak waa Kër Nafi. Ñu wax ñu nan la ñuy préparer final bi, yan matukaay lañ nar a jël, waxtaan ak parents yi, ñu xamal ñu nan lañ gisee seen Petit Gallé ak nan la ñuy waajalee kii di seen doom. Mbay, xam nga lan la ñuy def? Di ñu dugg ci biir waxtaan ak ñëpp.
Ëpp na tey fii tooj, xoolal xale yi ni ñuy dawee nii la nar a demee. Mbay, fii tey dina wàcc, wax naa la ko.
Waa Kër Nafi, est-ce que yéen a ngi fii? Ma xool. Waa, ki ma dendel nii mooy ki nga xamante ne mooy Pape Nafi, Nafi finaliste Sen Petit Gallé 2019. Papa, na nga def?
Maa ngi fi di sant Yàlla ak yonente ba, di kontaan ci yéen waa TFM, ndax man sama télé bi du fee mu TFM rek, fu keneen jàpp man la feen TFM rek.
Waaye tàccu leen ma loolu waaye.
Ba àddinay dox, àddinay dox tey ba Yàlla indi leen fii, yéen waa TFM.
Nan nga gisee sa doom ci télé bi ak ban yëg-yëg ngay am booy gis effort yi muy def nii yëpp ba dem final?
Sama doom maa ko jur, mais dama mos am yaakaar ci moom, ndax xale bu yaru la. Sama doom moom reetaan rek, mosuma dëgg mu wax làmmiñ baat bu ñaaw, te dafa bëgg jàng. Bu ñëpp dafa mu ngi jël carnet bi bokk ko. Waaye na fi noppalu nag, papa, jàng rek laa bëgg, damay jàng, sama yaay dafa sonn, nga sonn, bàyyi ma rek may jàng. Bu may jàngati mu wax dara, maa ko nag jàngal ko. Yàlla mi dana teewul, danaan toog di woyantu, di woyantu. Man yow dangaa bëgg woy lool, fu la fekk yaa ngi woy. Mu am benn xale bu baax bu yaru di xariti yaayam, ñu koy wax ñaanal. Mun nañ ne lépp bu amee mooma lii munoon moom bu ci dugaloon lii yëpp dara du ci am, ndax ñu yoon wi xamuñ ci dara. Mais moo am yërmandeem, yéen yaayam am dara, ndax yaayam mag yaay ak yaay Nafi xarit benn bakkan lay. Ñaaña ne ko Nafi dinaa la yóbbu seen Portugal, am nga Sa résultat classe laa bëgg nga jox moyenne. Mu ne ko waaw, mu ne ko nag ma ko jox. Mu jox ko ko, mu ne ko demal kër ga toog. Mu dox lépp ba ne ko da ngay commencé tel. Mais kooku nit mun na koo fay. Kooku def na lépp. Bu ko neexoon mu découragé. At mu jot mu ne ko da ngay demaat. Dafa ne waaye kii daal naa toog, mu ne ko dee da ngay demaat. Parce que Yàlla fépp la rek, kenn xamul fu ko Yàlla tudde. Bu déwénee it mu demaat. Léegi nag ñun ñi ñu éliminé ñi éliminé yëpp benn la. Yëf yi wërsëg rek, ku ko Yàlla bind sa bopp rek yaa koy jël. Ñoom ñëpp benn la.
Telefana ko jëli yaada umri alige nangana loo fekkee Madu Amadu nga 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 dunga dunga ma loo fekkee. Yéen waa TFM, bu leen ñëwee fii damay kontaan, ndax àdduna bi jarul di ñaaw, lu fi gis dafay jeex.
Buuru këram neexu leenam. Moo ko fi liggéey, moo ko fi liggéey. Yaayu na fi la ñuy am fii. Moom mii nga xamante ne bu dul woon moom dara, du ma ne dara du am sax, mais lu bëri du am tey jii. Lii nii nga gis ñii yëpp, nit ñi ñëpp wuyu si la, boo ko fi liggéeyul woon du fi am. Maman, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ndax boo gisee sa doom si télé bi, yow lan ngay sentir? Ndax kontaan nga ci Nafi bu baax a baax?
Kontaan naa ci moom bu baax, ndax Nafi way muy way da koo yàgg bëgg. Nafi buy raxas ma ngay way, bu nekkee ci salle bi mi ngi way. Moom bu guddee daal lay jël ay bagaasam di jàng, waaye ci bëccëg gi yëpp day way rek. Ma xam ne lii bëgg-bëggam la. Di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi. Waaw, di gërëm ñaañam mi, xaritam bi, ki xarit, sama xarit bi di yaayam. Bëgg ma lool. Ñaaña firndeel ko nag bu baax. Tey jii bu Nafi demee ba egsi fii, Yàlla ak moom a tax. Ndax man mii di ndeyam, xaw ma nu ñuy def ba mu dugg. Baayam waxi noppi. Kon nag lépp mooma.
Ña nga dëkk kër Biram Siga paarub te ñàkk ñu ma ngoo Jaañ Sàmba bokk sàmbay ruus ngeen. Nafi bu woyee dafa war a woy, bu woyut dafa war a woy. Maamam mu ne paar la. Sunuy maam dañ daan woyal aat yi, ma sunuy baay di ko di leen tëggal, sunuy maam di woy ba màggat di seeni doom ñuy tëggal aat yi, sunu bàjjan di woyal aat yi. Ñun woy lañu doon, woy lañu xam. Kon ma Nafi bu woyee dafa war a woy. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ak baaxu yonent bi, Nafi Mbay Yàlla na andi ndam li fii ci barke Sëriñ Fall. Sama xol bii laa ko tibbee. Dëkkandoo yi tamit ba loola passé mënuñu leen a fay.
Biñ ko njëkkee yóbbu Prince Art boobu yàgg na, présélection yi yàgg naa dem. Mais lépp lu ma ci gën a neex, maanaam moom heure bu demee buñ ko jëlul day ñëw gën a doole affaire yi ne jotagul. Am ngëm-ngëm bi. Chaque année notam di gën a yokk surtout. Loolu ñu ciy encouragé Ngoone, ndax moo tax xale yi di jàng, xale yi dematuñu géej. Ñii nii ni ngi leen di gisee nii, par samedi dañuy yàqamti sañse, jël suñuy bus dem. Dimanche xam nga lu ñuy def? Koo dajeel mu ngi gaawantu liggéey liggéeyu këram, 15 heures day toog seetaan rediffusion ba guddi mu tëdd. Foofu sécurité mu foofu la mën a yem. Kon Seen Petit Gallé mu ngi joué rôle bu am solo. Nafi moom wóolu nañ ko, te comme doon nañu tenté di tenté ba bii Yàlla dogal ko, am nañu yaakaar bu baax a baax a baax ci moom, incha Allah.
Ndeysaan, dafay jàng, mën na li muy def boole kook jàng. Loolu moo soxal Tata Ngoné, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ban message nga koy bàyyi ndax mu gën a góorgóorlu?
Waaw, di ko wax rek, ñun ñii boo xoolee mbooloo mi ñëpp nekk ci ginnaawam, Géejawaay tey ñëpp a jug, autorité mag ak ndaw. Boo xoolee fi amul différence âge, am na xale, am na mag, am na ñëpp a ngi fi. Bu xoolee lii mu gën a yokku kii góorgóorlu, parce que ñun wóolu nañ ko te xam nañ ni ca kaw ca kanam ci lu baax, incha Allahu rabbi.
Ma leeral en fait concept bi, parce que Sen Petit Gallé aussi, la plupart des Sénégalais comprendre concept bi, conception bi. Man dama comprendre concept bi parce que xam nga développement bu ñu koy wax, c'est un ensemble de facteurs donc et d'éléments. Développement donc culture daf si am solo. Développement également jàng daf si am solo. Ngoone dafa boole ñaar yëpp na. Ngoone dafa boole également donc culture et éducation. Man li may wax dama si xam dara, ndax man dama nekkoon école boo xam ni benn école privée bu tudd Yawou Selim. Tey kii ñuy wax Mbëggee, mu nekk une fierté également Sen Petit Gallé. Jàngal naa ko, sama élève la woon. Donc Yawou Selim ba ma nekkoon également, pratiquement élèves yi fa gënoon aay faisait partie également de Sen Petit Gallé. Donc aujourd'hui en fait donc Sen Petit Gallé dafay crédibiliser rek benn crème boo xam ni mu ngi koy indi Si en fait donc Sénégal et assurer également l'émergence du Sénégal. Loolu aussi tam ma koy wax fam fu ma ko teg. Fu ma ko teg mooy tey bu ne tey génération foot, ni tey jàmbaar muy ay xale yoo xam ne dañ leen fay tàggat ndax football. Tey Ngoné mi ngi tàggat ay xale yoo xam ni ñu ngi assuré tey relève boo xam ne bu ëllëgee def naa ñun duñu am tiit si culture wala musique Sénégal. Donc non seulement également donc par rapport à la musique, mais par rapport également aux études. Ñu ngi gërëm Ngoné bu baax a baax. Critique yi bari na na, coow li bari na na, mais ñun comprendre nañu concept bi, te concept bi également dafa leer suñu bët. Moo tax nu bàyyi suñu doom mu bokk Sen Petit Gallé, na xale bu am kilifa la. Concept bi tey bu leerul suñu bët, Nafi du bokk Sen Petit Gallé.
Gis ngeen ko niñ ko defee ak candidat yi yëpp, noonu lañ koy defee ak Ami Diaspora ñu nekk fii ci Guédiawaye.
Alors ñu ngi exactement Amon 5 fi nga xamante ne foofu la famille Ami Diaspora dëkk. Ñoom ñëpp nag dañuy jógee Italie, ñuy jógee États-Unis pour ñëw supporter ki nga xamante ne mooy Ami. Comme ni ñu ko defee ak ñeneen ñi, dañuy avancer ñëw ci biir waxtaan ak ñoom, ñu wan ñu nan la ñuy préparer finale bi, ñu wan ñu vraiment yan dispositif la parents yi di jël, mbokk yi, pour ñëw supporter ki nga xamante ne mooy Ami. Même ñun sax buñ ko gisee ci prime yi, ci kanam nga koy gis muy supporter bu baax rakam yi. Léegi yow, qu'est-ce que ça te fait, la lay def boo gisee sa rak yi ñu ñëw seen pays natal di ko di participer à la plus grande compétition de chansons fii ci Sénégal?
Bon, fierté la am, ndaxte tey xale yi juddoo Italie wala sama genre gi ñi fa màggee, des fois dañuy bëgg a bokk ci li ñuy def ci suñu dëkk. Bien vrai, dëgg la sax ne que ni ñun Italie lañ màggee, fa lañ juddoo, mais boo ñëwee Sénégal da ngay sentir que ni t'es libre, da ngay am benn genre léger, da ngay léger. Ok, ndax da lay leen ne yow fii nga bokk, te fi nga bokk dafa neex. Yaa ngi comprendre, ndax mun ngaa dem beneen dëkk, juddoo fa, xam nit ñi, miin ko et tout ça, miin ko, am say habitude, mais au fur et à mesure boo ñëwee sa dëkk da ngay fier. Sàkkatuma ay concours nag nga bokk ci en tant que ay xale yi fii yu juddoo Italie ñëw fii nii, dañuy gën a xam culture bi, dañuy xanaa gën a xam suñu ay aada. Moom daal neex na daal.
Mais dégg naa ñu ne mooy fans number one, supportrice numéro un. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la, maay supportrice number one. Maa ngi ci YouTube bi. Fu ma toog ñu woo ma: "Mariam, yaa ngi ci YouTube bi." Pour la première fois. Waaw.
Parce que moom tout le temps gis nañ ne bu prime bi am day ñëw. Alors yéen, nan ngeen di waajalee li nga xamante ne mooy final bi nar a amee fii Géejawaay, mu leer leneen ni seen candidat tamit Géejawaay mooy fiefam?
Bon, tout d'abord, Petit Gallé du woon émission boo xam ne dama ko doon suivre tout le temps, tout le temps, tout dama ko doon xool nii rek après dem. Mais comme Ami, c'est ma belle-sœur, mu ñëw, fallait que ñu nekk ay supporters, parce que bu ñëwee Sénégal fii lay dal, suñu belle-sœur. Mais ñun xoolee ñu comme belle-sœur, suñu rakk la. Donc ñun ñoo nekk ci organisation bi yooyu noonu, moo tax tout le temps ñu ngi ci télé bi feeñ. Donc au début, bon, c'était un peu difficile parce que elle avait des lacunes ci olof bi. Bon, on n'y croyait pas tellement parce que dañ doon tiit, parce que dañ doon wax ni olof bi setul woon ak yooyu noonu. Mais à notre grande surprise, dañuy gis tout le temps, tout le temps day def amélioration, jury di apprécier, voilà, ba nii mu nekk demi-finale.
Belle-sœur la, yaay la, dafa ëmb lépp. Boo gisee organisation bi lépp lu wàllum transport moom moo koy gérer. Waaye ba mu nekkee xale, Ami, depuis bi mu nekkee xale ba fi mu màggee nii, am na ay anecdote lu mu dund ak moom. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa leen.
Nga ne ba mu nekkee xale lan la daan wax?
Def ma ci kaas.
Def ma ci kaas jàmm.
Su ma koy leet damay teg meew, teg banaana, teg li mu ne ma. Su ma nee su ma ami lan la, mu ne yaa ma def ma ci kaas. Moo ne moom maanaam bu bëggee ma ñu def meew bi ci kaas bi, dal naan naa ko def moom ci kaas bi.
Boobu déggul woon wolof bu baax.
Yooyu rek, un an et demi la amoon, un an et demi.
Kon xam nga yàgg nga ak moom. Kon boo koy gis ci télé bi muy def ay preuve am, lan ngay ressentir?
Damay kontaan, sama xol bi day sedd, mbégte bu rëy lay àndal.
Donc boo leen waree dem seetaani Prime, nan ngeen di organiser woo?
Waaw, suñu waree dem dañuy woo chauffeur bi. Suñ ko wooyee ne ko jotal, dañuy dem. Suñuy dem moom mu ñëw, mu rassemblé xale yi, Ak waa kër gi yëpp ñu booloo départ, suñu papa seen benn papa nekk ci suuf ñëw ñaanal ñu, ñu daal di dem. Ñu demee toog, ñun ñu toog ci kanam seetaan, ñi toog ci côté yi ñu seetaan. Noonu lañu demee.
Te loolu yëpp gratuitement lay doon?
Waa, kuy dem moom doo fay, ñun ñooy yore yëpp, def transport bi yëpp, après ñu daal di dem. Waaw, maa ngi wax waa Guédiawaye amoo 5 ak waa Caaroy ginnaaw raay, di wax ñoom ñëpp ñu préparé votel Ami. Waa ci final bi, Yàlla yóbbu ñu fa ci jàmm ak salaam, may ñu ndam te mu doon ndam mu ñu jik ci daraja Yàlla.
Ami diaspora, Ami bu Guédiawaye, Ami bu Pikine, Ami bu banlieue. Alors là, nous sommes avec la famille, donc avec ses frères, ay doomu baayam. Noonu la. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Na ngeen def?
Ñoo ngi ci jàmm.
Na ngeen def?
Ñoo ngi ci jàmm.
Kon ñu ngi ci jàmm ñun ñëpp, alhamdulilah. So damay njëkkee ci yow, bu ngeen di seetaan Ami, maanaam lii muy def ci télé bi, bett na leen wala bettu leen?
Non, bettu ñu, parce que ñoo ngi ko doon seetaan ci YouTube bi. Moom saa yi def concours rek Italie, papam dañuy yóndee ñu xool ci YouTube bi. Mais li muy def, job bu nice def moom. Man ba ma ko gisee, I'm so happy to see my little sister ci télé bi muy way lu neex, ma kontaan. Man nag ba ma yëgee ne dafa ñëw Sen Petit Gallé, ma ne ah, kon de sama rakk mu ngi Sen Petit Gallé, kon boog il faut ma dagg bi ñëw seetaan ko Sen Petit Gallé. Yeah, I'm so happy. So everybody got to go support her. We're gonna take the bus, we're gonna rent the bus, everybody gonna come. So we're gonna go support her. I hope she gonna win. Good luck for her.
Inch'Allah, merci beaucoup. Alors
Bi dañ ko doon suivre franchement, mu nekk suñu maam, suñu maam la sax, suñu maam nañ ko tuddee. Ñu am mbégte, fierté en tant que famille Dabo. Xam nga ñu koy seetaan, tout le monde, diaspora bi ñëpp di ko gis, waa Sénégal et tout. Mu doon loo xam ne nii bettu ñu daal, ndaxte su ñun la, ndaxte ñun ñëpp lu ñuy dugg rek dañ si ànd ak fulla ak fayda, franchement parler. Te Ami dañ koy gën di encourager, ñoom dañ koy gën di ñaanal, ñun si ñaan bi nañ nekkee, dañ koy gën di ñaanal.
Alors comme niñ ko defee ak ñeneen ñi, ñu ngi fii ak Aïcha. Aïcha, c'est la grande sœur à Ami. Ñoom ñaar ñoo bokk benn groupe bu tudd Double A, di def ay compétition internationale fii ci Italie wala States. Alors Aïcha, boo gisee Ami ci Sen Petit Gallé mu dem ba final, qu'est-ce que lan ngay sentir? Est-ce que kontaan nga ci? Lan la lay def yow?
Man comme ça bu ñuy dem prime yi nii di ko seetaan, man damay kontaan trop, ndax bu ma xoolee comme ça, man ak moom ñu ñoo màggandoo, ay mag rek la ñoo toppante. Léegi nag comme ça ma koy gis nii damay kontaan, wala bu ma koy gëj a gis damay dem ba ci moom ñu kottante yooyu noonu.
Sama doom nijaay la, sama xarit la, xam nga. En plus am nañu complicité boo xam ne man ak moom, xam nga, fii que boo ñu fekkee ni ñu toog en famille, tu vois que tey ñun ñëpp que on est la même famille, xam nga, ñun ñëpp tey ñoo bokk benn gis-gis, benn vision lañ am, xam nga, muy lan, muy famille Dabo, muy famille Cissé, xam nga, ñun ñëpp benn lañ. Mu nekk tamit famille boo xam ne, xam nga, famille bu ubbeeku lañ, famille bu yaatu lañ, xam nga. Am tamit mu nekk nit koo xam ne man su doon ndox dama naan c'est une eau minérale boo xam ne dafa pure, ndox boo xam ne da nga koy xool doo gis dara loo xam ne nii moo ko rax, parce que personne la boo xam ne nii, xam nga, kenn la daal, parce que nit ku nice la, nit koo xam ne amul dara, du jàppal kenn dara, xam nga. Kon kii tey bu demee tey ba yegg si fii, ñun man je vois que man ça sama fierté la man de ma part, man avant que muy nekk fierté keneen.